والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo Alxuraanul Karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور، وقلبي أرشدا. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وسد برائي. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu barkeel boobi, di ñaan li mu làmboo sunu boroom subhaanahu wa taala wàcce ko ci sunu kaw. Di am mbégte mu rëy rëy ci teew ci jataay boo xam ne jataayub Alquran la, di jataay boo xam ne mooy ngën ji jataay bu ñuy jataayoo. Di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala lépp luñ fi yëngu ci subaak léegi, Yàlla na ko saa boroom barkeel. Di ndokkeel bu baax a baax sunu xarit, sunu mbokk, sëriñ imaam, sëriñ Ilimaan Mbàkke. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di ko ñaanal tawfiq, ndax wax dëgg liggéey bi rafet na lool, mucc na ayib, sell na. Kon sëñ Ilimaan, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la nuyu it ci turu Rabitatul Madaris al Quraniya fi Sénégal, muy mbooloo mi nga xam ne moo boole li ëpp ci daara yi nekk ci Touba ak sax ci réew mépp. Mu mel ni Touba di ci faru bu am solo, mbooloo mu am solo it nekk fi, nga doon ca kenn, ndax xaliye bii nga xam ne moo nu boole ñun ñi nga xam ne ñooy nab nabi ci téere bi, kenn nga ci ñooñu. Kon liggéey bu rafetee nii, bu sellee nii, bu màggee nii, su fekkee ne taxawal nga ko, rafet na, jaadu na, yàlla na ñu ñëw ndokkeel la ci turu mbooloo ma mépp. Kon ñi ngi ñaan sunu boroom mu barkeel liggéey bi, sàmm la te dëgëral la. Waaye ñi ngi ndokkeel bu baax it woy jur yi nga xam ne ñoo doyloo daara ji ba indi fi seenu njaboot ñu fiy jànge Alquran. Ñi nga xam ne seeni doom ñoo waral tànt bii, ñi ngi leen di ndokkeel, ak ñi nga xam ne it seeni doom ñi ngi ci daara ji te wattooguñ Alquran, ñoom ñëpp ñi ngi leen di ndokkeel. Di leen wax na daal lii mooy liggéey bi. Sëriñ Ilimaan ku am pësteef la, ndax bu ko neexoon moo doxee neneen wala mu defee neneen, waaye bañ ko xamee ba léegi ci jàng ak jàngale lañ ko xam ak yar ñi ko Yàlla booleel. Kon ku am taxawaay la, waaye ku am pësteef la ci liggéey bi, ndax kat résultat yii fi feeñ, ku amul pësteef mënoo ko def, ndax ku ne xam ne ne jàngale Alquran lu méttee méttee métti la. Kon képp koo xam ne jàngal nga genn gone rek ba mottu Alquran, na la wóor ne suñ daara ba daj na ca lu ne. Kon rek rawatina bu fekkee ne Yàlla dogal na mu génne lu mat juróom-ñetti xale, ku ne xam ne ne loolu liggéey bu rëy rëy la, taxawaay bu am solo la. Di wax rek li mbokk mi waxoon sànq, sëñ Basiiru Fall, ne li fi nekk lépp te sëñ Ilimaan def ko fi te waru ko fi war a def, ndax kat sëñ Ilimaan day mel ni jataay bi Ñi doon tëri, man dégguma ci doomam, day mel ni doomam bokk ci, te li fi nekk lépp moo ko def. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, lu mat a seetal la, ndax tànt bii ñiñ ko tàntal mooy ñi nga xam ne seeni doom ñoo mokkal alxuraan. Kon li fi nekk lépp ñoo ko waroon a def. Sëñ imaam moom li ko waroon def na ko, te mooy lan? Mooy jàngal xale yi alxuraan, yar leen. Loolu moo nekkoon mission am, def na ko. Kon suñ demee ba war leen a teral, way jur yi ñoo war a futtiku. Ku ne xam ne ne Yàlla teral na la, ndax kat alxuraan mooy teraanga. Man danaa di wax ne alxuraan, képp ku ko Yàlla wërsëgal, defal na la li gën, jox na la wërsëg wi gën. Lum la mën a joxati ci àdduna, loola day ñëw topp ci wërsëgu alxuraan. Mooy alxuraan dara du ko féete kaw. Te loolu mooy li am, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan noonu la ko jiitale woon. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu alxuraan noonu la ko jiitale woon ci lépp. Ba tax na ëllëg borom alxuraan yi, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk alxuraan, ñooy gën a kawe kër ci aljanna. Li leen ko may mooy alxuraanul karim. Kon way jur yi, maa ngi leen di woo ci loolu, ngeen gën a xam ne lii seeni doom wat du lu suufe de, du lu tuut de. Xëy na miin nañ ko nag, miin nañ gone sàngam, gone sàngam mokk na alxuraan, ba miin ko ci suñuy bët, ba ku sa doom wattoote alxuraan daanaka da ngay mel ni defu dara. Loolu nag lu doy waar a doy waar la, ndax yow way jur yaa war a soññ sa doom. Sa doom bu góorgóorloo ak jàng ni mu méttee, te bu jàngutoon nga am jafe-jafe, xale bi nangoo góorgóorlu jàng alxuraan ba mokkal ko, war ngaa yëg nag ak mokkalam, ba def ca loo man ak loo mënut, ndax loolu mooy li jaadu. Kon ñu ngi leen di gën a woowaat yéen way jur yi, bis yu mel nii ngeen ciy gën a taxaw, te xam ne seen bis la yéen, waaye du bisu Sëñ Ilimaan. Sëñ Ilimaan moom li ko waroon def na ko ca daara ja, mooy jàngal alxuraan xale yi ba ñu wattu. Gannaaw bu ñu wattoo nag, li war ci teraanga ak bégal xale yi, yéen way jur yi yéen la war. Kon loolu na ngeen ko gën a bàyyi xel bu baax a baax, ndax suñ daara yi kat bés bu set ñooy jàngal alxuraan xale yi, waaye ñooy bu wëlbatikuwaat tàntaat seeni tànt, fere ca lu dul jeex ngir terlaat xale yi. Loolu nag wax dëgg Yàlla xaw naa doy waar. Kon loolu ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax, di ndokkeelaat. Xam naa waxtu wi dafa xaw a xat, waaye ñu ngi dellu di ndokkeel bu baax Sëñ Ilimaan, di ndokkeel mboolem ñi koy jàppale ci daara ji. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Liggéey bi rafet na, set na. Xale yi ku leen dégg ñuy jàng alxuraan da nga xam ne sonn nañ ci ñoom, ndax kat jàng alxuraan njàngin wu wér yombul, faw sab sëñ daara dana sonn ci yow. Kon sëñ daara yi leen doon taxawu, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen sant ci turu xaliye bi nga xam ne sëriñ Imaam mee kenn la ci biir. Di ñaan sunu borom jataay bi yàlla nañ ko yàgg jataayoo, loolu yomb na ko. Ñu ngi jégaluwaat bu baax, di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo toog ci taabal ji te booba léegi ñu rafetal jataay bu baax a baax, di ko idaara noo xam ne wax dëgg Yàlla rafet na. Ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax a baax, di nuyu suñu mbokk sëriñ Mbaye Gueye, di nuyu waa Njaareem yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñaanal sama borom kër Serigne Cheikh Seck, yàgg fi loolu te ànd wér, di ñaanal mboolem mu jullu rek. Di jiital nuyoo bi ci sëñ Ilimaan Mbàkke ak sëñ Alaaji Mbàkke waajuram, ak soxna May Busa waajuram, ak soxna Ndey Faal. Ku lim da ngay juum. Sun xol nag sedd na ci sëñ Ilimaan Mbàkke, soxna yépp, soxna Léemuloo ak yaa Ndey Faal, ndey daara yi. Soxna Bintu Njaay moo nekk fii taxawal leen ci seen kàddu, yéen ñëpp di leen ko jàllaleel. Di ñaan nag Yàlla yàggal taxawaay bi lool te guddal fan wi te yokku xéewal yi ba liñ yéene ci daara ji lépp ñu man ko. Di wax na nag am nañ yéene nag, ndey doo daara yépp am nañ yéene, ñëpp a yéene sëñ Ilimaan, ñëpp a bëgg sëñ Ilimaan, rawatina képp ku yor alxuraan rek. Ñun bëgg nañ la, ñun ndey dongo yi, ndax alxuraan ku ci nekk kenn mënu laa fay, kenn mënu laa fay, Yàlla rek moo la mën a fay ak Sëriñ Touba. Kon dañ leen di bàyyi ak Sëriñ Touba ak Seex Ibra mu fay leen te wéral cër yi, kàttanal leen ba li ngeen bëgg ci dongo yi lépp ngeen mën ko. Ndey daara yi nag jàmbaar lañ, macha Allah, waaye dañ leen di dolli ñu gën a doon di jàmbaar bu baax a baax, ndax ki yor sa doom yaral la ko, jàngal la ko, kenn mënu koo fay, kenn kenn mënu koo fay. Rawatina sëñ Elimane Mbacke mi ñu Yàlla booleel ak sëriñ Saliou Mbacke mi ñu Yàlla booleel ci xayra ak sëñ Abdou Diop mii mu nekkal ci daara ji. Ñi ngi saytu gone yi, def ci ñoom ab yar, def ci ñoom ay teggin. Ñun ñi nga xam ne ñoo jur xale yi, sun xol sedd na guy, sun xol sedd na. Man nag wax ji moom daanaka Mbàkke Bàlla xam naa danga ma koo jox, waaye wax ji kàddu yi du mën a sori ndax sama xol dafa sedd. Jigéen ñi sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax, ñoom it ñi ngi ci li leen war lépp. Yaa may busa nag moom moo ñu nekkal ci kër gi ak soxna Maam Jaara Mbàkke ak soxna Ndey, ñu ànd kook ñoom, fonk gone yi, bëgg gone yi, am ci ñoom cofeel lool nag. Gone yi sëñ Ilimaan def na ci ñoom yar boo xam ne Man la ma koy xoole mooy ku jógee Xelkom rek ci sëñ Saaliwu, yar boobu laay xool ci ku jógee ci daara sëñ Ilimaan, man yar boobu laay xool ci yow. Man nag damaa bëgg daara lool, jànguma nag waaye samay doom yépp jàng nañ, macha Allah. Moo tax ma bëgg daara lool, bëgg alxuraan ji lool. Day ñaan mu sax te yàgg ci barke sëñ Tuubaa, barke maam Sira Fall. Maa ngi jégalu bu wér wér nag. Sëñ Fallou Fall, yow dañ lay beral sa ñaan ak bopp, ndax yow gone yi nuñ mere ginnaaw Yàlla yow la. Sëñ Ilimaan saa boo ñëwee mi ngi ci daara ji, waaye it ku ñëw yaa ngi ko fekk sëñ Ilimaan ci sa wetam. Chaque jour yéen a ngi saytu gone yi bu baax a baax a baax a baax. Gone yi am nañu yar, am nañuy teggin, te ginnaaw Yàlla ci yéen la. Daayira bi ñu sos nag ngir sëñ Ilimaan Mbàkke, dañuy ñaan ngeen ñaanal ñu mu gën a yàgg, gën a wér, ba ndey daara yi lépp lu ñu yéene ci daara ji, sëñ Tuubaa ak Seex Ibra jàppale ñu ba li yéene lépp ñu man ko. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi. Wasalaam.
Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika an yahdurun. Rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel te di leen baalu xàq ci bisu tedd bii. Di leen xamal ne bis la boo xam ne dafa kawe ci ñun lool, sore suñ xol lool, muy bisu alquran. Lool rek dafa tooyal suñ xol, waaye muy bis boo xam ne dañ ko amee ci ndigal, amee ko ci ndigalul sunu kilifa muy Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Ilimaan, ak ci ndigalul Seex Muhammadul Faadal rakkam, ñu bokk lépp moom Sëriñ Ilimaan. Nga xam ne ñooñu jox ndigal ci ñu toog di jàngale alquran, man ak Seexul Xadim mee. Yaakaar naa ku xam Seexul Xadim xam nga ma, wala ku ma xam rek xam nga Seexul Xadim. Yàlla dogal na ñoo demandoo Njaaréem, jàng fa alquran ba mokkal alquran, ñëw ànd di jàng xam-xam ba ñoo jàngandoo Muxtasar Xalil. Balu baree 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 bare loo xam ne ñoo ko defandoo, ak yu nëbb yoo xam ne ñu nag Yàlla rek koo ko xam. Te loolu lépp ñoo ngi ko defee ci ndigalul suñu kilifa yooyu. Suñu kilifa googu di Sëriñ Xaadim woo nañu maak moom benn bis, mu am lum ñu jox ci loo xam ne lum ñu yéene woon la jox ñu ko, muy sirrul ilaahiya bu mu ñu joxoon. Waaye dañoo wax ne li nga xam ne mooy weexal bi mooy ngeen jàngal nit alxuraan ba mokkal. Kon loolu day mel ne kon am na ndigal ci ñoom. Te li koy firndeel mooy sëñ Xaadim ku ne xam na ne ku ñàkk jot la, ndax yittey taalibe yi ak yittey bokk yi ak yitte yi nga xam ne da koy am ci sëñ Muntaxa. Ginnaaw ba nga ko ñaanalee suñu borom defal ko ak wér mu yàgg fa lool. Kon xam ne ñàkk na jot lool, waaye fi la yendu, ndax demagut, ma ngi ci kër gi, mook si Amadou Fall ñoo bokk yendu, ñu bëgg ci lool. Kon loolu day wane ne dañ koo defee ci ndigal. Ndigal loolu nag moom rek moo ma gën a neex ci jotaay bii ak ci jëf jii, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne laa taf'alu shay'an bi xayri isnin fal isnu sartin bi xabul sa'ni. Waaye nit ki lépp lum jëf ci kaw ñu nangu jëf jooja mooy day tegu ci ndigal. Kon ndigal mënut a ñàkk ci jëf. Kon loolu rek moo ñu ci neex. Ak lu mu xumb xumb, lu mu bari bari, ndigal dong ci neex. Bu nu jàngaloon 100 nit ñu mokkal alxuraan te amuñ ci ndigal, du tax mu neex, ndax lu mboolooy bari bari bari, lu xaalis ba bari bari, bu suñu xel demee ci ne amuñu ndigal rek du neexati. Waaye bu sa xel demee ci ne am nga ndigalu sa kilifa, loolu da nga cee kontaan. Di leen ñaanal nag suñu ñaari kilifa yooyu muy Sëriñ Xaadim ak si Amadou Fadal, ngeen ñaanal leen suñu boroom yokk leen ak wér, suñu boroom seeni yaakaar ak seeni yéene ak seeni jëf ci yoonu Seex Xaadim, suñu boroom yàggal leen ban mottale ko. Ndax bu ñu amee tànk bay dox, wala ñu am wax, ñu am làmmiñ bay mën a wax di sa nit alxuraan, Ñoom a tax lu ñu man rek, ñoom a tax ñuy sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu leen, sunu Boroom def leen ak wér, ñu yàgg fi lool. Xëy na yàgg naa ci ñoom lool, waaye wax dëgg Yàlla ci ñoom rek laa mën a yàgg, ndax mënumaa wax lu dul ñoom. Am na ku ma dégg muy wax ne minal xadimi ilal xadimi, waaye ñoom mënuñoo wax, ci ñoom lañ bàyyi ko, ci ñoom lañuy dellu, te ñoom ñooy Serigne Touba rek. Ginnaaw ba loolu jàllee, ñuy sant sunu mbokk yi nga xam ne ñoom loo ñu bokkal Serigne Touba. Bu ñu waxee moom ñoom lañu bokk Serigne Touba, mooy taalibe Serigne Touba yëpp rek. Dañ koy jiital Mbàkke Mbàkke yi, mbusoobe yi. Ba tey nii ma wax ak yow, jotaay bi boo génne woon Mbàkke Mbàkke yi, génne mbusoobe yi, daanaka ñoom mën na ab baas. Kon buñ boolee Mbàkke Mbàkke, mbusoobe yëpp rek ak ñëpp rek, ñëpp ay taalibe Serigne Touba lañ. Ña ngi leen di sant, di leen ñaanal seen yitte yi nga xam ne dagg nañ ko ba yendu fii ak seen yéene, suñu Borom fay leen ko ci barke Alxuraanu Karim. Waaye nag Alxuraan doon na loo xam ne képp koo xam ne suñu Borom def na ci sam xel ba nga mën koo jug teewe ko, loolu suñu Borom mooy tànn kooka. Ndax suñu Borom moo wax ne summa awrasnal kitaaba llazina stafaynaa min ibaadina. Kon jaam yi nga xam ne ñoom la ñooy bëgg Alxuraan wala ñooy liggéeyal Alxuraan, ñooy suñu Borom moo leen tànn. Ndax wa anzalna ilayka dikra litubayyina linnaas ma nussila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Te loolu ginnaaw dafay tànn Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wàcce ko ci moom ngir mu leeral ko nit ñi. Képp koo xam ne bëgg nga Alxuraan rek ba jug def ko muy sa yitte rek, kooku ñay ña suñ Boroom ka suñ Boroom yónni ngir mu jot leen Alxuraan, yow ca nga bokk. Te Sëriñ Tuubaa daana wax ne naajaaniyal munsilu bil quraani hatta gadawtu mawrida samaani. Deele naag sama Borom subhaanahu wa taala, deele naag moom ci Alquran ba mujj mu def ma may mbalka moo xam ne ko mën a leerug Yàlla rek ci mën nga koy roote. Bi xidmatil quraani wala bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabil mawrusi. Ne ci liggéeyal Alquran ci la sama ndoona di saxe. Sama ndono ku ko bëgg a xam na nga ñëw ci Alquran, ci la sama ndono di saxe. Waaye nag sama ndono du saxe ci xaalis bari, wecce du bari, ba or bu rafet booy takk. Neen sama ndono du saxee ci loola. Waxoon na it Alquran mooy sama tool, ko ca nekk boo ko yëgee ak boo ko yëg gërëm naa la. Bustaani kitaabullah, sama téere mooy sama tool, mooy téere bi, ko ci nekk boo ko yëgee ak boo ko yëg gërëm naa la. Kon ko ne xam ne ne Sayxul Xadim Alquran rek mooy mbiram, mooy yitteem. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi. Kon mooy xaritam, mooy soppeem, mooy médecin, mooy doctoram. Kon ñun bu ñu jaaxlee ci Alxuraan rek lan mën a jëm. Alxuraan nag la Serigne Touba daan def rek. Wax na ne Serigne Touba daana def bu gone yi nga xam ne Alxuraan dafa nekk seen dënn, bu nu ñëwee ci wetam di dàqante, daf naa leen dal leen, ndax da ngeen a diis, ndax téere bii kum nekk sa dënn waroo waddi waddi, ndax dafa diis. Ndax inna sanulqi alayka xawlan saxiila la sunu Borom subhanahu wa taala waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ña ngi leen di sant ci jëf jooju, di sant bu baax dëkkandoo yi. Dëkkandoo yi ña ngi leen sant bu baax, ndax fii lu ngeen fi gis mu rafet, lu ngeen fi gis mu neex, lu ngeen fi gis mu am solo, du ñun de, dëkkandoo yi la, rawat na way juri donga yi. Man damaa am kersa, damaa am kersa sax, kersa gu ànd ak mbégte laa am, ndax bërki démb rek waa koñ bi ñëpp danoo dajaloo ngir di ma ñëw di ma jébbal ab daayira. Wallaahi daayira bu ma xoolee ñi nga xam ne seen doom day jàng ci daara ji bëriwul, ñi ci ëpp boo leen génnee seen doom jàngoon ci daara ji, te lan jébbale ëpp na bis bi. Man loolu dama caa am kersa, kersa mbégte nag laa ci am, ndax xam naa ne Serigne Touba tax ñu def, Alxuraan def tax ñu def, duñ ko rëccu, daf leen yokk rek. Damaa dégg Baye Xaadim léegi mu wax ne loo bëgg a barile dee ko joxe, waaye loo bëgg a néewle téye ko, boo ko téyee li nga yor, li nga téye doo ngay moom. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a jël seen alal ngeen fas yéene ko bokk ak Serigne Touba ci Alxuraanu Karim, wallaahi wallaahi bu ngeen ko rëccu.
Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon ne adxaltu nafsi wa ahli fii jaybi afdalil wara fi sil fadli. Sëriñ Tuubaa wax na ne jël naa sama jëmm ak sama njaboot, sama mboolem taalibe yi, def ci poosub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef. Kon na xam ne ne Sëriñ Tuubaa ku ànd ak moom doo torox, rawat na nga ànd ak moom, sa xol di moom, sa lépp di moom, doo torox mukk. Kon na ngeen xam ne du ngeen ko rëccu, deful leen ko seen bopp, deful leen ma ko, Sëriñ Tuubaa ngeen ko defal. Te Sëriñ Tuubaa nag am na fay, te ku ko lebal bu lay fay du wàññi, du konte. Inna Allaha sari'ul hisaab, wallahu sari'ul hisaab. Sun borom nag buy joxee du xool, buy joxee du këlkin. In tansurullaha yansurkum. Dégg naa am ko jàng leen yaa ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Am na koo jàngi suba. Képp koo xam ne dangaa nekkal Yàlla, nekkal Yàlla, sun borom ci boppam moo lay dëgëral, sun borom moo lay dooleel, sun borom moo lay kàttanal. Sa tànk du oyof mukk. Lépp looy dox jëm, sun borom moo lay defal tànk yu sax, yu dëgër, yoo xam ne doo ñàkk dara, loo soxla mu faju. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, dëkkandoo yi, way juru donga yi. Man nag sama xol dafa fees, sama xol dafa fees dell, te li nekk ci xol bi làmmiñu lot na ci wax, làmmiñu lot na ci wax. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax ci barke Serigne Touba, ci barke Alquranu Karim, sunu boroom fayal leen boppam ci barke Serigne Touba. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne yàgg na, ñu ngi koy jéggalu bu baax. Jërë ngeen jëf. Seexul Xadiim, kàddu gi yow leen bëggoon nga wax ko. Ñun nag mëni wuñoo wax, yow mii leen bëggoon nga wax ko. Waaye dama bëggoon a tàmm rek, waaye dama laa bëgg nga santal ma mbooloo mi bu baax, ndax làmmiñ yi lot na ci li xol bi di ëmb. Te yaakaar naa am nga loo xam ci man te mën koo leer. Maa ngi sàkku nga sant ma ni mbooloo mi bu baax. Jërë ngeen jëf.
Bismillah, in alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin xayru xalqillah wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalami rasida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy tàmbalee santaat Yàlla bu baax, santaat ko ci daje bu sell bi nga xam ne bokk na ci gën ci daje yi, jotaay boo xam ne dañ fay jàng alxuraan, di fa teral ñooñ alxuraan. Jotaay boobu benn jotaay bu gën a màgg amul fenn. Kàddu cant rek la ñuy mottali sëñ Ilimaan, ndax xam naa ne mboolem ñu waroon sant, sant na leen baax. Ni mu ko waxee, jiital ay way juróom yi nga xam ne lu ne ci moom, lu ne ci moom la ñoo ko ca def, noo ko wutal juddu bu rafet, jàngal ko, yar ko, teg ko ci aw yoon, ba tey jii génn seen loxo ci moom. Kon ñooñu moom day feeñal yéeneem ak cantam ci ñoom rek, waaye xam na ne mun leen a fay. Muy sant way juróom wu góor wi ak wu jigéen wi, sëñ Cheikh Amadou Fadal, di sant soxna May Bousso ak soxna Ndey Fall ak mboolem soxna yi ci kër gi. Ndax jàngale alxuraan dafa jafe. Ay gone lay doon yoo xam ne dañu ne ci kër gi di jàng guddeeg bëccëg, di leen tànqal, di leen yàqal. Waaye nag ñu mën koo muñ ngir jëmmi Yàlla, ndax xam na ne seen kër gi këru daara la, ndax yàgg na ca sëñ Ilimaan la woon. Kon ñooñu mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex, ñu yàgg ànd ak liggéey bi ci dara ji Sëriñ Tuubaa. Di sant mboolem mbokk yi fi teew, muy ahlu Mbàkke ak ahlu Mbusoobe, kenn desul, muy néegu ndeyam, néegu baayam, ak i mbokkam, ki wëllëreem, kenn desul, ñëpp mi ngi leen di sant, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq. Di sant bu baax a baax a baax ndeyi daara yi, ndax ñoom kenn demul ñu des, jàmbaar lañ ci daara yi.
Ni ko Cheikh Ilimaan waxee léegi, ñoom ay jàmbaar lañ, ñooy soññi sëñ daara bi laay wax. Ndax sëñ daara, li tax daara yi ñu bari sawar, sëñ daara yi sawar ci jàngale mi léegi mooy ndey daara yi, ndax toppatoo gi ñu toppatoo dongo yi ak jàpp gi ñu jàpp ci liggéey bi. Ñooñu seenug fay Yàlla rek ko am. Sëñ Ilimaan mi ngi ñaan suñu Borom fay leen gën ci fay te taxawu leen ci daraja Sëñ Tuubaa. Mi ngi sant it bu baax a baax a baax a baax way juru dongo yi, rawatina nag dongo yi ci seen bopp. Sëñ Ilimaan mi ngi leen di sant ndax lim na ma def ci yéen, amul ko yéene ci yéen, yéen a ngi ko ci jàppale ndax yéen a ngi góorgóorluy jàng. Xanaa mu leen di soññ rek ngeen gën a góorgóorluwaat ba bu déwénee am nañ juróom, ren am nañ juróom-ñett, bu déwénee ñu àgg 20 wala lu ko ëpp. Kon nag yéen ñi nga xam ne tëreegu leen, xool leen ci seen moroom yi nga xam ne tari nañ alxuraan, teraanga yi leen defal ci ay cadeau ak tagg ak bàkk yi leen defal. Kon nag na ngeen góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax te gën a góorgóorlu ci njàng mi. Yéen ñi mokk alxuraan it, suñu maa ngi leen di sant, waaye ñu ngi leen di soññ ba alxuraan ji mu def ci yéen bu mu leen rëcc mukk. Dee leen ko jàng guddi, suba, ngoon, waxtu wu ne di ko nafar ba mu bañ a rëcc ci seeni dënn. Na ngeen ci góorgóorlu baax a baax a baax. Di sant bu baax a baax a baax Sëriñ Mbay Géey, mbokk yi nga xam ne ñoo nekkoon ci taabal ji. Ñoom it wax dëgg Yàlla taaral nañ liggéey bi, rafetal ko lool. Sëñ Mbay, sëñ Babacar Guèye jóge ba Njaareem, ñu bokkoon nekk fa, man ak sëñ Ilimaan mii daana àggoon nañ sax ci kër baayam, fi dañ daan lekk. Daanaka ñoo sax far dëkkoon, doon ay xarit, doon lépp. Way juróom wu jigéen soxna Fat Jang, ñoom jàppale nu lool. Sëñ Babacar, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ak mbokki Njaareem yëpp, ñoom ñu bari teew nañ fi tey. Di sant sëñ Abdou Diop, Cheikh Amadou Basir, sëñ Abdou, sëñ Ilimaan yëg na li nga def liggéey bi ak ni nga ko jàppalee bu baax a baax a baax. Taxawu baas yi, taxawu yi xale yi sol, blouse yi yëpp, taxawu daal, taxawu nga ak répété bi yëpp. Sëñ Ilimaan mi ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, ndax temps seer na lool, waaye bàyyi nga sa temps lépp ñëw taxawu ko ci liggéey bi baax a baax, mi ngi lay sant. Sant sëñ Amadou Basir Fall, muallimul Quran, moom it kii ñëpp xam nañ ko ci daara, mu taxawu daara lool ak rakkam Cheikh Amadou Fadal. Gis nañ leen bu baax. Sëñ Ilimaan wax na ni ngeen jàppalee xale yi ci répété bi. Bu ngeen déggee ñi xale yi jàng rek, da nga xam ne xale yi wax dëgg Yàlla tàggat nañ leen. Tàggat nañ leen bu baax. Cheikh Amadou Fadal, sëñ Ilimaan ne ko jàngal, moo ko yar, moo ko defal lépp, waaye moom it bàyyiwu daara ji, ndax gis nañ xale yi njàng mi, macha Allah, lépp rafet na. Mi ngi lay sant, mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu Borom defal leen tawféex. Di sant bokk yépp nag, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn. Koo xam ne déggul turam, na nga xam ne sëñ bi xolam ak yéeneem ak làmmiñam lépp fas na la ca te téye na la ca. Mi ngi ñaan Yàlla suñu Borom defal nu tawféex, defal ndimbal ba lépp loo xam ne góobe na ko ci bis bii muy alquran ak ngërëmam, mu bokkoog nun, bokkoog yéen ci barke Sëñ Tuubaa. Moo nga ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ñu teewaat ko déwén, te déwén dàq ren fuuf ci daraja Sëñ Tuubaa. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baale xaq ñëpp, di sant média bi nag, média bi nga xam ne muy Rafah TV ak personnel bi nga xam ne ñoom ànd nañoo ak ñoom, ñoo taxaw liggéey bi, di def seen liggéey na mu waree nag. Wax dëgg Yàlla, boobaak léegi, subaak léegi, ñu ngi doxal liggéey bi, di ko def ca anam ga gën a selle. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Ñoom it di leen ñaanal suñu Borom defal leen tawféex ci seen site bii, ba suñu Borom kawel ko bu baax a baax. Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Ñu ngi sant ñi, di sant nag rakkam yi, ñoom sëñ Cheikh Abdou Fadal, Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ne moom it moom mooy, damay wax daal ne mooy sëñ daara bi, mu ne ci daara ji di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, ba ku gis résultat bi da nga xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, góorgóorlu ju baax. Sëñ Ilimaan, Cheikh Moustapha, sëñ Ilimaan sa mag, mi ngi lay sant bu baax a baax a baax. Sant Cheikh Abdou Fadal rakkam, moom it ñoom ñëpp jàpp ci liggéey bi, ak xale yi nga xam ne ñooy ay rakkam, di ay doomi baayam, ñëpp dañoo ñëw ne ci lëcc ci liggéey bi, jàpp ci. Yéen ñëpp, sëñ Ilimaan mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiix. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.